Yow itam nga jàpp ko ba koo kii.
Non, kii wu ma ko, dama ko laaj, ma ne ko ndax xam nga lan moo tax ñiy invité la? Loolu laa ko laaj. Journaliste bi di wax, ma ne ko looy dooyee kii? Xaw ma ci droit. Waa, xaar, xaara tuuti ma wax la, xaara tuuti ma wax.
Waaw, allez-y.
Soo woowoon nit Aliou nga invité ko, yaa ngi dégg, am na lu tax nga woo ko mu ñëw. Wala boo ma woowee nii ma ñëw, amul loo may doye.
Coura Macky honorable député la léegi, sañ nañ koo teg ci plateau bi.
Non, dama ne xam nga ñun ñii ay député ñun ñii.
Xam nga dañ ko war a wax moom mi lan la. Xam nga dañ ko war a wax moom mi lan la.
Waaw.
Luñ ko war a wax ni ko mu bàyyi dem ci plateau yi di xuloo, na bàyyi loolu. Ñu koy déglu ma, déglu ma rek, déglu, déglu, ñu koy invité ci plateau, déglu ma rek, déglu ma, déglu ma, ñu koy invité ci plateau yi muy affronter nit ñi comme ni may affronter, parce que man ak yow topp kaa la ñuy def foofu, du topp kaa, mais ngay affronter Coura Macky.
Yow mii waa kii, yow wér nga, yow wér nga, yow xoola ndéygéey amuloo.
Coura Macky moo la mag, moo la mag, kilifa la, da nga ko war a jox cër.
Ndéygéey boo amee sa waar wala sa
Coura ak goon la yor de.
Ak doom dalay jam.
saytaane, boo amee sa saytaane, xoola ma wax la dara, ma wax la dara, xoola boo amee sa waar ak sa saytaane nga téyel ma ko, loolu laa la wax.
Dóor na la fi pompe à gaz, du dóor na la pompe à gaz barki démb. Baax na. Dimbale ma laa wax, dëgg laa la wax, dëgg laa la wax. Waa RDV yéen maa
Waaw,
Léegi yow
ngi xaarate ba ngeen woo ci sama poulain bi di dootu leen ko delloo.
yow kan mooy sa poulain, Ndeye Gueye?
Yow maa ngi xaar ba ngeen wooti ko parce que il est dans mon disposition. Vous m'appelez avant qu'il vienne. Way
Xam nga sa ñàkk a dégg français moo tax bu ambassade France ne la France doy na.
dégage.
Da nga faa saaga woon nit déggul français. Dégg naa Ndeye Gueye, xam nga Ndeye Gueye ban problème la am, waxu leen ko dëgg. Ndeye Gueye nga fa dem ñaan visa, ñu jox ko muy lambar lambari ba visa bi jeex, demul. Mu ñëwaat bëgg a demaat, il faut ñu audit ko, xoolaat ko.
bala moo dem.
Waaw, mu yàkkamti ni paraj bëgg a ñooñu di leen manipuler. Oui ma xoola kii yi muy wax, waxuma ko.
Waaw.
Dama ni man du ma dajeeg nit di ko jéem a humilier. Dama koo laaj lan moo tax ñu indi la fii.
D'accord.
Loolu aay na Aliou.
Waaw, loolu de aayul moom.
Waxal. Mu ne noo man nangam nangam ba pare mu ne waat dafay jël ay yére di ko maye ji. Ma ne ko ndax réew mi dañ ko war a teg ci di leen dajaleel ay yére di leen ko may? Waxal.
Aline aca bo
Dégg naa ko tey mu naan ma dof ngaak ba pare moom ci plateau bu nee na ma nag nga, nee na ma nit ku sagare nga. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp wax na ko fa. Yaa ngi dégg.
mbaa xam nga nit ku baax la.
Xoola man li xaw ma si dara.
Barke Seydina Muhammad, nit ku baax a ngi noonu.
Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, waa Ndeye Gueye, man waxuma ko lu aay.
Ba jàmm moo sama jigéen ñi ñoo daan ànd.
Waaw.
Aliou xoola, kaa ma wax la dara. Man réew mi dañ may déglu, du dëgg. Moom it dañ koy déglu. Ndax amuñu droit ñu daje. Yaa ngi dégg, nga laaj ma fii la, mais amoon ngeen droit léeg-léeg ngeen woo kenn mu woo ma.
Waaw.
Modou Gueye mi ngi nii daf may woone ma bëgg naa ñu jaxaarloo. Modou Gueye bu TFM,
Modou Gueye man
Moo duggee kàkkatar.
bu la neexee nga wooñu, ñun ñaar dañoo war a combat ni jaxaarloo face à face, mu wax ma wax,
Ah, na ñëw toog fii nga
bis boo
parce que dama ko bëgg a
toog.
jàkkaarloo Modou Gueye, boo jàkkaarloo Modou Gueye da ngay daanu de.
faj Modou. Waa da ngay déglu Ndeye Gueye, Ndeye Gueye dama Ndeye Gueye ma wax la dara.
Man kooku sama fans la de, boo jàkkaarloo moom daanu de.
Ndeye Gueye mii moo xamul ki mu am.
Waaw.
Ndeye Gueye yow xamoo ma.
Léegi Modou Gueye nañ fexe mu ñëw toog fii.
Man xaw ma la.
Ndeye Gueye barki laa ilaaha illallaah, yow xamoo ma, doo ma xam ba mukk.
Noo tudd? Noo tudd?
Non, man xaw ma ko. Mais dama ne yow si sa bopp.
Jumbo.
Non, yow Ndeye Gueye danga ma yab yow. Yaa ngi dégg, xoola Modou Gueye dof la, dama ko bëgg a faj ba mu wér.
Yow mi yaay dof bu mag bi.
Yaa ngi dégg, dama bëgg nga invité ko, nga invité ma, ma faj ko.
Yow mi yaay dof bu mag bi.
Nee naa ko naa la faj.
Modou Gueye dama lay booleeg
Keroog mu ma ciy dollil naan ma wax naa benn wax naan gëw ma yonent bi. Ma ne ko bu ñu toogee nga waxal ko sa bopp. Yaa ngi dégg, xoola sama digganteeg Modou Gueye dama bëgg ngeen tëgg. Yaa ngi dégg, waaw, tëgg leen sama diggante ak Modou Gueye.
Bamba Junior laay waxal, tëggal diggante ak Modou Gueye Bamba.
Man boobu dama koy fekkee Modou Gueye laay faral.
Xoola wuy ma, wuy ma, man mbër laa moo xam ni ñii di wax nii damay jàgg ñëpp tay ci suuf.
Waaw. Très bien.
Alioune du doo
Yaa ngi dégg,
Waaye
ñëw ñu tàggoo 21 heures jot na ko.
wax naa la.
Coura Macky nee na ak goon la yore, te goon bi am na sept boule.
Waaw,
Keroog génn lu ko gonde keroog génn lu ko gonde, xam nga lan la génn?
Xam nga lan lay wax boule? Bal. Pompe la ko génneel.
Pompe à gaz.
lan la ma génne?
Pompe à gaz.
Mi la ko génneel.
Fan la ko génne?
Fii émission bi jeexee. Yow Coura Macky, Coura Macky da Fatick la de.
Yow Coura Macky, xoola xoola, déglu ma wala xoola bi ñu ñëwee ki ko njëkk a téyel saak biñ nee Jimbori kooku rek fans la.
Ay waay Alioune, ngir Yàlla nañ dem yow tamit nag guddi na.
Xoola ménager dem ki koy ménager affaire yi. Xoola Aliou wuy ma fii, ki koy ménager affaire yi,
Waaw.
Bonjour, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant,
ki koy ménager. Waay waay lii mais
Émission bi jeexagul de.
di leen ñaanal Yàlla.
émission ni kii di def baaxul de, suy dem bàyyi ko mu dem waay.
Émission bi jeexagul de. Non, jeexagul de.
Yaa ngi dégg, ma ni xoola ki koy ménager affaire yi, bi ma gisee fit wi dafa dem ne ko Jimbori ngi nii, suuraaleel Jimbori.
Waaw, aja.
Ci dimbali may boppam importance.
Man neexumaa ñeme de.
Nee na moom ni muy c'est que Coura Macky ni muy waxee moom a neex Google mi ne Google da koy anglais quoi.
Waaw, nee na man maay tàppe Google man.
Ay waay
Nee na yow.
Waaw, ba pare nee na man maa ne Lu tax li ma naqari mooy man maa ne ko lu li ko président Macky Sall tànn, man lu may naqari waxal.
Nee na goon.
Nee na ma dama lay dóor ay coquette nangam nangam nangam.
Ah, juboo leen.
Yaa ngi dégg, ma ne ko bo
Juboo leen nag, àdduna amul solo.
Non, xaaral ma wax la, man jotoo maa ngi moom dara de.
Waaw, jotewu leen dara moom.
Mais dama koo laaj rek, mais Aliou, laaj daa ay.
Plateau la rek. Plateau la woon rek.
Keroog Journaliste bi, xanaa loo journaliste bi Bifa moo dox suñ diggante, mais bu ko Bifa bàyyi woon am njaay joxal jóob, yaa ngi dégg.
Waaw.
Mu xam ne man te xoola théâtre laa génne.
Ah, mbaa kon mbaa du ngëp jox la ci sa kanam.
Ah non, kii dóore amul argument, kii saaga amul argument.
Day ngëp jox la de, ñoom ngëp moom gaaw na ci. Ndeye Looy jeexale?
Ah, man du ma ngëb ma dégg.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm géwél bi, géwél bu mag bi.
Yow mi changé, yow mi nga di góor gu set wecc def sa bopp géwël.
Waaw, ba tey am benn problème. Maa ngi géwél, maa ngi remercier suñu griot bu mag bi, griot bu baax bu ñàkk ñaan Jumboori fay fay biram penda waagaan dugg dugg waagaan fay xaalis waagaan séeréer bi. Maa ngi lay nuyu, géwél bu mag bi, griot bu mag bi.
Ndeye Gueye.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ndeye Gueye.
Di nuyu sénégalais yépp, di nuyu képp ku doon seetaan toppkaat tey.
Kii Ndeye Gueye. Ndeye Gueye.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Première dame, maa ngi lay remercier waat encore une fois bu baax a baax a baax.
Ki la létt nii de xoolal nee ko yii si xale yu ndaw yi laa ko daan.
Madame Faye Sall. Jërëjëf. Maa ngi gërëm soxna.